Ñu naqarlu bu baax a baax si affaire bi. Ñu ñaan Yàlla gars yi jiitu, Yàlla xare àjjana rek. Métti na trop moom, métti na trop, macha Allah.
Tey sa taxawaay fii lan la? Dafa am da ngeen am famille bi si bokk wala nu mu demee?
Non, amuñ famille buñ bokk sax, parce que ñun daanaka fii moo seen arrêt quoi. Ñun fii la ñuy lëggee, arrêt bi la ñuy lëggee. Waaw, amuñ fi benn malaan moom, dëgg fi Yàlla.
D'accord. Démb bi fi amee, bi nga demee sur place, naka nga jàngatee oto yi ni mu yàqoo ak accident bi ni mu jegee dayo?
Métti rek, métti na, métti na trop, métti trop la dem moom, wax dëgg fa Yàlla, métti na trop, macha Allah, métti trop la def.
D'accord, ñu jël gars yi ba tey ñi nga xamante ni ñoom si arrêt bi la nekk. Alors sëñ bi, maa ngi lay nuyu. Xam naa ñàkkul na yow démb bi yëf yi amee si diwaanu Sikilo, ñàkkul ne dem nga sur place. Lan nga ñu mën a wax ci li nga gis démb?
Bon, asalaamaaleykum, maa ngi nuyu waa Sénégal yëpp. Bon, di wax tiis wu métti moo dal suñ kaw démb. Képp kuy sénégalais wala ngay doomu aadama rek, wax dëgg Yàlla métti na, parce que lii da ba ma juddoo ba tey mën naa ne mosuma koo gis accident bu mel nii. Et di ñaan Yàlla, Yàlla bu mu amati ci kaw suuf. Li mu mën a wax mooy métti na ba fu métti yem, parce que sur le coup moom, au premier temps moom, 30 morts moo amoon. Au premier temps 30 morts moo amoon. Sur le coup 30 morts moo amoon. Ñu dem ba ci biir, gars yi di évacuer, di indi ci hôpital. Par la suite, les blessés plus blessés ci cet accident, ñoom ñu mujj am ñoo ca xam ne dañoo mujj ñàkk seen bakkan ci hôpital. Bien vrai que hôpital bi accueillir nañ ba mu fees, ñu yóbbu ci yeneen hôpital yi.
Ça hôpital bu Kaolack.
Hôpital bu Kaolack, non, mais am na yeneen hôpital secondaire yu fi ne, ñu yóbbu leen fa. Te di lancer aussi, di remercier bu baax tamit la sapeur pompier, def nañ liggéey bu am solo ci loolu, parce que nelawuñ. Surtout le gouverneur de la région de Kaffrine aussi def na ci kéemtalaay kattanam ak le maire de la commune. Di leen féliciter ci loolu, di ñaan Yàlla, Yàlla ba lii amati. Te di wax aussi que chauffeur si ñu bàyyi xel ci li ñuy def. Ñun ñëpp ñoo bokk réew mi, te kenn ku ne ci ñun bu sañoon lii du am. Di wax ne daal métti na ba fu métti yem.
D'accord, mais gis nañ chiffres yi souvent dañuy wax naan 45 la, ñii di wax 50 ba 64. Jamono ji ñuy wax ak yow ba tey, ndax am nga chiffre boo xamante ni yow mi fi yeewoo jot nga ko rek, moo xam ñaata lañ mën a jàpp ne ñoom ñoo ñàkk seen bakkan?
Bon, actuellement fii may wax ni moom, bu ma la ko waxee damay fen, parce que je suis pour l'instant léegi laa ñëw, je viens d'arriver. Li ma mën a xam ba xam moom, bu néewee ba néew 40 moom mort am na ci. Dëgg Yàlla, bu ci li ma jotagum dégg démb, bu tuutee ba tuuti 40 mort moom am na ci. Leneen li may wax moom mooy lenn, mooy quel que soit alpha, mooy que nañ defaraat jikko yi rek, ñaan Yàlla li Yàlla bu mu fi amati. Te aussi di ñaan autorité yi aussi, taxawaay bii ñu ci taxaw ñuy gën koo yokk, ndax wax dëgg Yàlla askan wi yëpp gis nañ seen taxawaay, surtout le gouverneur de la région. Waaw, sapeur pompier aussi def nañ liggéey bu am solo ak hôpital, mboolem hôpital bu am ambulance rek démb yaa ngi fi di secourir maladie. Loolu moom wax dëgg Yàlla dañuy wax ñaan Yàlla lii am fii Yàlla bu mu amati fenn ci àdduna bi, rawatina Sénégal. Di wax benn affaire tamit mooy ko ñun képp ku ci sa mbokk bokkul rek am nga xarit boo xam ne mbokk ma ngi ci, parce que ñun ñëpp ay mbokk lañ. Li ñuy wax daal mooy tiisu Sénégal la, sénégalais yëpp ko bokk. Di ñaan Yàlla, Yàlla bu mu fi amati. Waaw, loolu laa amoon lu ma ciy wax.
D'accord, jërëjëf. Ñu ngi lay gërëm. Ñu avancé ba tey, woyal li nga xamante ni moom mooy liggéey bi. Gis ngeen noonu si buntu hôpital bi ba tey, si alentour yi, comme ni ngeen ko gisee noonu. Salaamaaleykum kilifa gi, ñu ngi lay nuyu. Ñu ngi lay seetaan jamono ji en direct si Sénégal 7. Tey ñu fekk la nga toog si buntu hôpital bi. Naka nga dundee tiis bi dal Sénégal? Mu nekk ay ñi génn àdduna, lim bi bëri lool, waaye tamit ñi nga xamante ni am nañ ci ay gaañu gaañu daanaka mu takku lool. Dèjà sax laata ñu ñëw jéey, dama bëgg rek nga baal ma waneel ma oto bi nga xamante ni noonu mooy génnee lii di ñaari keesu néew yi nga xamante ni dèjà loolu yëpp si biir hôpital bi la génnee noonu di dem. Donc gis ngeen lii rek dafay firndeel ne lii lu métti moo dal. Donc maa la ko wax tout à l'heure, ban sentiment nga am si li xew, lu métti loo xam dal na Sénégal?
Métti lool, métti lool, ndax mbir mu demee nii bu amee cim réew day métti lool, métti ñëpp nag. Te xam ne lii lépp lu am rek Yàlla dogal loolu. Nit ñi nañuy bàyyi xel Ni ñuy dawalee ak comportement doomu aadama yi, ndax nit ku ne boo gisee sa moromam nit war nga koo yéene jàmm ak salaam. Te it ñi nga xam ne ñoo di nekk ci kaw route bi di dawal, yar am na ci nag, waaye am na it ñàkk yar gu ci am it. Te it dawal yërmande gi war naa mën a ne, ndax tey lu dem ci nangami personnes yoo xam ne yëpp faatu ci benn soog métti na. Man de malade laa fi indi woon. Sama malade bi bisu samedi la fi ñëw, bët set dimanche ci guddi gi la jiyee jooyu am. Man bi may xëy si booba maa ngi fekk fii bi ay ñoo xam ne si saako lañ leen mujj sol, saako ñuy def gerte nii.
Bi ngay ñëw, moment bi ngay ñëw fii.
Moment bi ma ñëwee bay ñëwaat ci hôpital pour di xëy si suba teel fajar laa xëy si man, waaye ñi ma fekk ñëwaat ci saako lañ leen mujj def. Mu nekk lu métti nag. Te jaareel bu ñuy amee nit ñi boo xam ne ñoo xam ne ñu ngi wax naan ñi naan gouvernement la, ñi naan nit ñi la, waaye nañu nangu dogal, ndax xam naa ne ku ci faatu ak lu mu tuuti tuuti ñëpp ci njaboot gi la bokk. Ndax yaakaar naa ne kenn du yore réew di bëgg ku faatu. Ku yore réew ku ne soo bëggoon soo nagam sa ko jàmm rek, jàmm rek. Te ñun ñëpp ñoo bokk réew mi. Nañu sensé jikko yi, nañu yërmande, nañu dimbalante, te xam ne yoon bii ak bu dul yoon bii da beneen yoon it, képp koo xam ne yaa ngi dem pour loo am sa muur rek nga mën a lekk, mënoo lekk muuram jàmbur mukk. Ndax tey kàkkataar lu muy yéex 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 su jaar su muuram nekkoon ci kaw tali bii dina ko for lekk. Waaye nit ñi fu mu ne dañoo mel ni saaru njakkalante la ñuy def, giiroo, te àdduna jaru giiroo. Lu waaye am danga ko fi ba loo mën a am lu mu mën a toll ci kaw suuf da nga romb loo xam ne moomu la ko. Kon nañu bàyyi xel loolu, xam ne kenn ku ne maanaam li nga war a am Yàlla defoon na ko avant sa judd, da ko bi ngay juddoo fekk na indi na ko. Te it ñëpp mënuñu am, am mi ci loxo Yàlla nekk. Te nit ñi fu ne dañoo mel ni maanaam dañoo wax ne dañoo forcer seen bopp pour am, te dañ ne wërsëg boo ko forcé mu soppeeku gaynde fàdd la. Loolu nag nu ñuy bàyyi xel. Ku am Yàllaa ko dogal, ku ñàkk it Yàllaa ko dogal. Ñi am ñu yërëm ñi ñàkk, dañu xam ne maanaam lépp ci loxo Yàlla nekk rek. Loolu daal laa amoon lu ma
Tey ñu gis ndax am na si ñoo xamante ni jot nañu ñëw si hôpital bi pour récupérer li nga xamante ni mooy seeni corps. Yaa ngi koy wax bi nga ñëwee, gis nga anam gi nga xamante ni noonu lañ leen yóbbee. Ni ni mel doy na waar. Tey boo amoon message boo doon lancé rek encore une fois jëmale ko si ñuy daw si kaw tali bi, lancé ko ñëpp, lan lay doon?
Ñëpp daal nañu xam ne ku ñu gis nañ ko jàppe ni comme seen ku bokk ak moom ndey ak bay, ñëpp nañ defante loolu rek. Kenn koo gis rek jàpp yéene ko jàmm ak salaam, ndax loolu mooy li gën a am solo. Xam nga doomu aadama doomu aadama rek la, waaye bu ñu yërëmante rek te di dimbalante rek lu bëri war naa mën a ñàkk. Koo gis def ko ni sa bopp, maanaam bu ko yéenee pour mu blessé wala mel leneen, jàppee ko ne sa bopp rek. Xam nga ndey mit bu nit bu amee doom, yaakaar naa ne bu sañoon mooy gën, waaye nag bu defee naka suñu noonu rek dañ ko yadd, ndax tey doom bu baaxee ñu ne yaay ja, waaye su bonee ñu ne ndey ja. Kon nañuy bàyyi xel maanaam jikko yi te dimbalante, te xam na am na loo kenn du ko def ci biiram njaboot pour maanaam loo xam ne ni tey sa njaboot tey boo leen yoree am na foo yaa leen war a jaarale yoon. Suñu génnee ci biti yar boobu nga def ci ñoom mooy feeñ, ndax tey boo gisee ñu bëri tey ñu ngi mel benn melokaan bi, dafa am yar bi fu mu desee. Tey it bu ñu waxee ñu ne état déedéet, état du nga yar kenn ku ne mu dugg ci këram di yar sa njaboot. Njaboot bi la ko Yàlla dénkee, dañ demi buñ jógee ko fii ci àdduna dem àllaaxira, dañ laaj sa njaboot gi noo ko yoree woon. Kon nag loolu dañ ko bàyyaale xel, njaboot dañ ko yar te Yàlla rek a tax, ndax boo liggéey yow même soo fi jógee ko woon su lu neex Yàlla lay def. Su fekkente tey jaarale ko fi nga ko war a jaarale, bis dana jot mu def loo duwul noonu, ñu ne ey kii de papaam na meloon. Loolu dafa jar a bàyyi xel, tax kenn ku ne fi nga nekk, askan boo mën a nekk, na nga baqel ne sama askan kat ah lii jomb nañ koy def, muy dama koy jombo def, ndax mag ñi lu leen daan def. Tey da ngay ne ci benn askan jomb fay def loo xam ne ñu ne ah kii de doomu diw la, ñu ne ah doomu diw de waroon naay jomb lii da ko def. Loolu nag dafa manqué fu ci nit ñi, ndax kenn ku ne boo waxee ñu ne ah comme kenn ku ne sa kiiw bopp la, dafay am neneen nu muy demee noo bokkut ak maanaam ni mag ñi yaree woon. Mag da nga daan gis tey sa doom def naka su dul noonu, Man ak yow ñu bokk benn koñ bi wala ñu suriwante lool, ma gis sa doom deful loolu doon, man jël yar caw ko. Waaye léegi boo cawee ñu ne ah, doomu jàmbur kenn du ko caw. Li yàq yëf yëpp li ci ëpp bëri ci loolu ci la bokk, waaw.
D'accord, jërëjëf, ñu ngi lay gërëm di la masaw également si buntu hôpital bi. Comme ni ngeen ko gisee noonu, ñu ngi ba tey si li nga xamante ni moom mooy alors si buntu hôpital Thierno Birahim Ndao. Donc Dieye wane ko noonu. Ba tey ñu fekk ñi nga xamante ni alors ñoom ñoo taxaw. Alors grand, maa ngi lay nuyu. Alors ñu ngi lay seetaan jamono ji en direct si Sénégal 7. Ñu fekk la si buntu hôpital bi tey jii, lan moo nekkoon sa taxawaay fii nii?
Waaw, salaamaaleykum. Avant tout di wax ni nekk na accident boo xamante ni accident bu metti la. Bon, di ko jaale sénégalais yëpp. Bon, metti na lool, mais dañuy naan lu xew rek dafa nekk li gën. Kon dañuy ñaanal ñi nga xamante ne ñoo génn àdduna, Yàlla leen Yàlla yërëm, xaree leen fi nga xamante ne ñuy wax àjjana. Man nag sama benn femme bu ñuy wax Ami, bon, finalement démb laay doog a yëg ni dafa bokk ci accident bi.
Sa femme, sa jabar la wala sa lan la?
Non, sama jigéen la, ndax yàgg nañ, mu nekk bu baax, dëkk Pikine. Ñu ngi doon déggante barki démb, naa ma mi ngi waaj pour dellu, ndax day liggéey benn dëkk bi ñuy wax Sikicoor fii si kanam fii.
D'accord, boobu fu mu bàyyeekoo? Dakar la bàyyeekoo, jël horaire u Dakar Diaobé.
Jawbe bi, waaw. Bon, finalement si lañ wax dese na comme man maa ngi Kaolack tout près. Bon, si lañ ma informé, man si laa daw ñëw. Ba ma dawee ñëw nag xool, bon, ba ma ñëwee nag am na ñu ma fi fekk, muy ay kiiwam, muy ay waajuram. Fekk naa leen fi ba mu ñëwee, mais finalement ba mu ñëwee lañ ma confirmé nii loolu am na, waaw.
D'accord, moom si yan condition la nekk bi mu bokkee si accident bi? Man si ndax retrouvé nga ko?
Waaw.
Yan nouvelle am nga am daal?
Bon, mooy li ma la wax rek, man tamit dañ ma woo en tant que góoram, expliqué ma ne am na soog boom te moom demu quitté woon na dem te ñu ngi koy woo jotuñu ko. Léegi si lañ ma informé, comme man maa gën a jege te ñoom ñu ngi ba Dakar, man maa ngi Kaolack, man si laa quitté jógee Kaolack ñëw. Ba ma ñëwee, bon, mënuma la expliquer daal, parce que ku gëm Yàlla dëgg moo ko mën a xool. Du ragal nag, mais ku am maîtrise dëgg moo mën a xool choc bi. Mais métti na lool, métti lool ba fi
Si yan condition la nekk sa jigéen?
Bon, Yàlla def na li gën si moom, ah, comme ni ñu koy waxee rek, Yàlla def na li gën si moom malgré, bon, Yàlla moo ko dogal mujj na ñàkk bakkanam. Bon, sant Yàlla rek moom laay wax, man ko sant Yàlla, ndax damay naan si benn côté ñàkk naa aussi ci baax, ñàkk naa aussi ki nga xamante ni daf may conseil lu bari, malgré yàgguñu ba ñu xamante aussi yàggul, mais nit ku baax, nit ku baax dem, waaw.
Fi mu ne nii corps bi récupéré go rek?
Waaw, moom la ñu xaar, parce que frère am yi ñu ngi mairie ba, moom la ñu xaar pour mën ko yóbbu Dakar, pour mën ko yóbbu Dakar. Ñuy lijjanti papier yi, mais papier yi moo sotteegul, mais xam nañ ni fii ak ngoon am nañ yaakaar ne dina sotti, incha Allah.
D'accord, choc bi métti na lool, ndax gis nañ ni chute bi demee. Tey en tant que citoyen, boo doon lancer benn message à ce que ñuy dawal ci tali bi, lan lay doon? Ak lan ngay proposer également pour état bu Sénégal mu gën koo bàyyi xel ci tali bi?
Bon, man lu may proposer mooy que ni gis nga ndogal bu ñëwee, nga xam ni ndogal moo ñëw rek. Parce que ki nga xamante ne aussi dafa bàyyi njabootam, bàyyi léppam, nekk ci kaw tali bi, kooku aussi mën naa ne kenn ëpp ko responsable. Mais il faut que tamit chauffeur yi ñu bàyyi xel, xam ne ay nit la ñuy yeb. Parce que man mii di wax ak yow, ci tali bi laa nekk, li may transporter bëri na trop, damay dem fu nekk, kon xam naa lu nekk ci kaw tali bi. Mais il faut que tamit ñu ubbi xol yi, muy chauffeur yi, malgré Yàlla moo ko dogal, mais Sénégal li ñuy naan Yàlla moo ko dogal, bu ñu paree fàtte nañ leen. Ñii bu ñu fi jógee 5 jours dañ leen di fàtte. Après chauffeur yi ci kaw tali bi lañ nekkaat di def lu leen neex. Kon li ñuy wax rek muy que ni nañu bàyyi xel bu baax ni tali bi, tali yi ndawul nijaay, tali yi ndawul, xol yi rek ñooy xat, mais tali yi xatul. Surtout loolu ñu bàyyi si xel, dimbali ñu ñun ñëpp. Waaw, loolu daal la am lu ma si wax.
Ñu ngi lay.
Lay masaw en tout cas, di ko ñaanal Yàlla aussi xare ko àjjana.
Amin, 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 amin yaa rabbi, amin. Ok, merci.
Waaw, jërëjëf. Donc wax dëgg Yàlla, mu nekk loo xamante ni daw na yaram lool. Ngeen dégg ko, ab jigéenam bokk si li nga xamante rek moom mooy donc si accident bi mu donc nekk loo xamante ni wax dëgg Yàlla métti na, métti boo xamante ni kenn mënu koo natt. Donc si fàttali ni ba tey ñu ngi si buntu hôpital bi. Grand, maa ngi lay nuyu. Ñu ngi lay seetaan jamono ji en direct. Déjà lan ngay yëg sa xol jamono ji alors boo ñëwee taxaw si buntu hôpital bi ak accident bu métti boo xam ne am na ndiki barki dem?
Sama olof leerul de.
Allez-y, baax na.
Non, c'est bon, c'est bon, laisse-moi. Je suis désolé, quoi. C'est vraiment
Quelqu'un ici.
Bon, il est parti, quoi.
C'est votre quoi?
Bon, c'est un ami seulement. Il est de la République de Guinée. On est de même région. Donc, il est décédé. Le corps est déjà répatrié, quoi.
Il est parti à Dakar ou à
Il partait à Tamba, quoi.
D'accord.
Waaw. Mais bon, le corps est déjà parti. Bon. Mais c'est grave, c'est terrible. Franchement, c'est autre chose, quoi.
Qu'est-ce que vous exigez par rapport aux chauffeurs qui sont donc sur la route?
Non, ici, d'abord, c'est l'État qui doit prendre ses mesures. Puis si les bus là, ils font trop de surcharge, diminuer ça. Et encore, ils vont essayer de voir, comment dire, contrôler les chauffeurs, quoi. C'est trop, quoi. Les chauffeurs roulent trop. C'est ça, c'est grave, quoi. C'est trop, quoi. Waaw.
Merci. En tout cas, on vous souhaite vraiment koy ñaanal Yàlla rek jàmm ak tawféex. Vraiment, c'est trop dur, mais ndogalu Yàlla moom, vraiment c'est triste. Donc ñu ngi si buntu ba tey hôpital bi. Sànq ñii ñu ngi wàccee également si li nga xamante ni moom mooy si donc L200 bi. Salaamaaleykum sëñ bi, maa ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di seetaan jamono ji en direct si Sénégal 7. Alors ñu fekk leen si buntu hôpital bi. Ban donc kàddu ngeen am jëmale ko nag si accident bu métti boo xamante ni am na si.
Teew rek comme que démb teewu moom, tey yow démb teew.
Waaw, asalaamaaleykum, ñu ngi nuyu, di nuyu ñëpp, di nuyu mbokk internet yi, di métti lu affaire bi trop, métti na trop, vraiment, vraiment métti na. Waaw, métti na boo ëpp dayoo. Waaw, di jaale aju dem yi, Yàlla yërëm leen, jéggal leen, xare leen àjjana ñoom ñëpp. Waaw, ñu si am blessure, Yàlla yëkkati leen si jàmm bañ delluwaat ci seen njaboot. War nañu wax ci chauffeur yi aussi tamit ñuy def ndànk, di daw ndànk, li ñuy chargé bëri na. Te aussi xam nga bu fekkee sa pneu dafa toj te mën a toog maîtriser, bu jiyee ñëwee rek, macha Allah, day indi ay jiyee yoo xam ne kenn xamul daal fu ñu koy jëlee. Mais nag ñu ngi ñaanal Yàlla aji dem yi quoi, di gërëm le président tamit, le président bi fi ñëw démb wax fi kàddu yu rafet, vraiment jàppale na si, taxaw na si jàppale gars yi yëpp vraiment. Di gërëm tamit, di féliciter médecins yi, di leen féliciter si taxawaay bi, di mu féliciter le ministre de l'urbanisme Abdoulaye Seydou Sow bu Kaffrine, taxaw na si taxawaay bu rafet aussi. Di féliciter tamit les coordinatrices des coordonnateurs, di féliciter les docteurs et les médecins, di féliciter ñëpp daal. Waaw, sant Yàlla, xëy na Yàlla moom mooy indi, moom mooy dogal, moom mooy def lépp.
Fii ngeen dëkk wala da ngeen a am lu ngeen si jël?
Non, ñun Kaffrine lañ dëkk, mais dañoo am benn xarit bu si wàññeeku, da doon dem Kaolack.
Moom fan la bàyyeekoo woon?
Mu ngi bàyyeekoo Koussanar, après région de Tamba quoi.
D'accord, kon moom oto bi jigee woon.
Oto bi jigee ko woon jaww bi si la duggoon quoi.
Bi quitté Dakar pour dem Diaw.
Waaw, bi kii bi quitté Tamba di jëm Kaolack.
D'accord.
Si la duggoon quoi. Ñu koy wax Omar Thiam, vraiment kii ñu taxawal tamit frère am la, rakam la. Ñu koy wax Bas, ñun ñëpp ñoo bokkoon atelier di liggéey, Abdou Diaw, Baye Zal, ñun ñëpp vraiment ñoo bokkoon benn place bu ñu doon liggéeyee. Ku baax la, amul benn jafe-jafe, ku jullit, ku laabiir, ku oyof vraiment. Loolu daal lañ amoon lu ñu ciy sànni kàddu, di leen remercier, di leen jaajëfal, kontaan nañ
vraiment. Jël frère am, mu nekk lu métti loo xamante ne également dal na si kaw sénégalais. Alors sëñ bi, ñu ngi lay nuyu, bàyyi la rek nga présenté wu. Yow tamit daanaka ñu ngi lay jaale en tout cas si lu xew.
Waaw, ñu ngi leen delloo jaal, ñu ngi leen delloo jaal. Waaw, bon, sant Yàlla rek, affaire yi moom comme nii la demee. Waaw, duñ def lu dul santaat Yàlla daal beneen yoon, parce que Yàlla daal lu mu dogal noonu la. Waaw, am nañ moo mbetteel lool nag, parce que li ñu dal nii séntu wuñ ko woon daal. Waaye nag santaat Yàlla daal, ndax Yàlla lu mu def rek noonu la. Ñu santaat Yàlla bu baax a baax. Waaw, alhamdulilah.
Ndax jot ngeen a dugg si biir pour Ñu mën na jot ci corps?
Waaw, fu ñu toll nii jël corps bi presque moo des, waaw, parce que papier yëpp vraiment réglé nañ ko. Te wax dëgg Yàlla sonnuñ ci tamit, sonnuñ ci, waaw. Pour papier yi moom sonnuñ ci quoi, sonnuñ ci, réglé nañ lépp, waaw. Alhamdulilah quoi.
Métti accident bi jéggi na dayoo lool lool lool. Tey ban message ngay lancé rek ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy chauffeurs yi daw si kaw tali bi, ak boo amoon looy exiger au gouvernement pour ñu gën a indi ay matukaay si transport terrestre?
Waaw, matukaay biñ ci waroon jël ci sama gis-gis mooy tali yi na waroon nañ fexe mu gën a yaatu. Waaw, chauffeur yi aussi ñu gën a ànd ak prudence quoi, ñu vigilant, gën a yaatal xol yi aussi, parce que comme li gars yi di wax, tali bi xatul, xol yi ñoo xaw a xat. Waaw, ñu bàyyi xel ci loolu quoi, xam ne fii c'est le Sénégal, ñun ñëpp benn la. Waaw, lu am ku am lu la métti rek dina métti keneen ki. Ñu bàyyi wante xel quoi, su ko defee incha Allah lépp dina yemb ci kàttanu Yàlla, waaw.
Jërëjëf, ñu ngi lay jaale bu baax, di la masaw également par rapport ak li nga xamante ni moom mooy tiis bi dal sa kaw. Ñu ngi taxaw ak ba tey ñi nekk si buntu hôpital bi. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu. Fii nga dëkk?
Man non, Touba laa dëkk. Mais
Waaw, da nga jógee ba Touba ñëw si buntu hôpital.
Fii laay liggéeyee, mais waa ji décédé sama gain la, sama xarit la. Ñoo bokkoon place fële Koussanar. Waaw, après démb lañ ma woo ne ma dafa bokk soog bi. Mais affaire métti na trop daal, métti na trop wax dëgg Yàlla. Man mu ko yëgee sax bilaay di jógee ci man du ñëw. Xam nga la, mais daal nañ sant Yàlla rek, di ko ñaan Yàlla xaare ko àjjana. Xam nga kontaan.
Ndax dafa bokkoon si ñu jotoon faatu si saa si wala dañoo indi ba hôpital?
Non, loolu nag des na ma leer. Dañ ma woo rek ci guddi gi, ñu wax ma ko ne ma dafa kii bokk ci accident bi, après mu gaañ.
Tey sa xarit koo bokkaloon liggéey génn àdduna si accident bi, mu nekk lu métti. Naka nga koy éprouver à travers si sentiment?
Non, métti na, métti na trop, mënu ma sax wax. Dafa métti trop bilaay, sama xol dafay fees su may wax ci loolu noonu. Oui, suma gaañ la daal, wax dëgg Yàlla métti na, bett na ma trop. Oui.
Tey boo amoon message booy lancé, lan la?
Waaw, wax chauffeur si ñu def ndànk rek, def ndànk gain, daw ndànk, dal ndànk, yaatal xol yi, xam nga. Loolu daal lay lancé gars yi. Chauffeur yi nag ñoo ci ëpp ay responsable quoi. Dañuy daw ndànk quoi, bàyyi xel jaami Yàlla yi. Ok, merci, merci beaucoup.
Waaw, ñu ngi leen koy jaale encore une fois par rapport ak li nga xamante ni donc moom mooy li xew. Voilà, fi mu ne nii déjà comme ni ngeen ko gisee, ñuy taxaw ak ñi nga xam rek ñoo nekk. Grand, maa ngi leen di nuyu. Alors yéen a ngi en direct jamono ji si Sénégal 7, ma bàyyi leen ngeen nuyu également. Tey lan moo nekk seen taxawaay si buntu hôpital bi ginnaaw accident bu métti boo xamante ni laal na njabootu Sénégal gi yëpp?
De métti loolu la def. Xanaa ñun fu mu nekk ni mënatuñ saa wax wallahi, ndax liñ fi gis moom def ñu yem, franchement parler. Métti na trop, métti na trop. Man mii di wax ak yow, sama benn tante fa la des, waaw.
Fan la bàyyee koo woon?
Dakar la bàyyi ko woon.
Horaire Dakar
Horaire Dakar Diaw bi la duggoon, waaw. Mais moom Tamba la doon dem, Tamba la doon dem. Tey la leen di non, suba la waroon dem, tey ci guddi la waroon quitter Tamba pour mu dem Manda, dafa doon ñibbi Labe. D'ailleurs yaayam mu ngi woon fi, yaayam sànq la ànd ak corps bi mu dem, parce que yaayam la waroon ànd pour mu dem Guinée. Léegi dafa ne comme yaay ji mag la, jarul muy ànd ak yaay ji. Léegi day bàyyi yaay ji Dakar, moom mu ñëw Tamba. Dafa am lu mu doon toppatoo Tamba, su ko toppatoo mu pare rek, moom mu jël oto, yaayam jël oto Dakar, ñu tase Manda pour ñu dem Guinée. Faw nag Yàlla def lu muy lu ko soob nii. Waaw, métti na trop. Luñ fi gis moom lu ñu yem la. Ñun moom biñ fi ñëwee démb ba léegi, alhamdulilah rek, sant Yàlla rek. Comme que Yàlla lu mu def rek dañ ko koy sante rek, di ñaan rek Yàlla na Yàlla yërëm ñi fi gaañ yëpp, ñi am tawate aussi Yàlla na leen Yàlla may wér. Yéen presse bi tamit di la remercier ci seen liggéey. Vraiment lii bi mu xewee démb ba léegi yéen ñu ngi ci taxaw. Waaw, loolu rek say loolu rek laa ci mën a wax daal.
Jërëjëf, ñu ngi lay jaale bu baax sa tante boobu ñàkk bakkanam. En tout cas di ko ñaanal Yàlla jéggal ko ay bàkkaaram te xare ko àjjana, ndax ni ne mel moom tiis na lool. Ñu ngi ak suñu kilifa yi ba léegi si buntu hôpital Thierno Birahim Ndao bu Kaffrine. Kilifa gi, maa ngi lay nuyu. Ñu ngi lay seetaan jamono ji en direct. Donc ñu bàyyi leen rek ñu communiquer ba pare, après ñu mën leen a jël en direct si li nga xamante ni moom mooy si bile accident bi nga xamante ni daanaka am na. Alors si fii si diwaanu 6 kilo si Kaffrine, comme ni ngeen koy gisee noonu. Alors ñi nga xam rek ñoom ñoo di njabootu ñi ñàkk seen bakkan, ñoom ñoo taxaw nii alors si buntu hôpital bi ngir rek mën a alors mën a rek daal di Ñëw jël li nga xam rek moom moo di seen corps, ndax ku ne xam na ne ni ni mel moom métti na lool lool lool. Jamono ji nga xamante ni yéen a ngi gis noonu ñi nga xamante rek ñoom ñoo di alors njabootu ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñàkk seen bakkan donc si bile accident mu nekk vraiment lu métti lool, lu déplorable loo xamante rek en tout cas dañ koy daal di jaalee rek bu baax ñi nga xamante rek ñoom ñoo di askan donc Sénégal gi yëpp, di leen masaw également si li nga xamante ni moom moo dal njabootu Sénégal, waaye tamit dal Afrique, ndax ku ne xam na ne ni ni mel laal na doomi guinéen yi, te ku ne xam na ne diggante Sénégal ak yooyu la réew dañoo am histoire lool. Donc en tout cas métti na. Gis nañ sax kii di l'international Sadio Mané, moom tamit daanaka daal nay rek bind li nga xamante rek moom mooy ay sentiment wam, li muy éprouvé, douleur bi nga xamante ni mu ngi koy naqarlu bu baax, waaye tamit di jaale bu baax a baax a baax ñi nga xamante rek moom mooy njabootu ñuy génn àdduna ak ñi nga xamante rek ñoom ñoo si am ay gaañu gaañu. Ismaïla Sarr moom tamit international Sénégal tamit daal nay def na ni mel. Alors déjà ñu jege si xam famille bi nga xamante ñoom tamit daanaka ñu ngi taxaw si buntu hôpital bi. Asalaamaaleykum kilifa gi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di seetaan jamono ji en direct si Sénégal 7.com, fekk leen si buntu hôpital Thierno Birahim Lo de Kaffrine. Ginnaaw tiis bi dal Sénégal, di leen ko jaale avant tout d'abord, di leen ñaanal Yàlla ñoom ñëpp Yàlla xare leen àjjana. Lan moo nekk tey sa kàddu ginnaaw bi nga war a lancer sénégalais?
Waaw, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Alhamdulillahi, Yàlla bind na dee lu njëkke. Eyi, ko Allah tagi mayde ko adii o tagde ngurndan. Eyi, alhamdulillahi, haray ko ni Allah muuyirno, Allah waɗino ɗum ko adii laataade. Mais ko min ari ɗon, haray ɗen hiwro Sénégal fof, e hiwro kala faatoraaɗo e kala mo neɗɗo mum gaañi, maana barmi, haray hiɗen hiwro mo, hiɗen salmina mo, hiɗen toro mo, feƴƴinɓe ɓe fof yaafagol, Allah yaafo ɓe, yarloo ɓe. Alhamdulillah, haray ɗe waɗi hen tama'u. Haray si ɗum ɗo yawti, ko addi men ɗo ko musidɗo amen gooto no feƴƴini, musidɓe amen kay no feƴƴini. Wa ɓe ɗiɗo ɓe départ jooni natteede Lagine. Alhamdulillah, no woodi kadi ɓe men woni toon toppitaade yaha ɓe Kaolack. Haray ɗen hiwro Sénégal fof, haray ɗen ɓeydi yewtude no needi ɓeydora e ligge ɗen fof, neediiji, eyi, ɓeydo gooto kala ka o woni, o waɗa ɓernde laaɓunde, o jogitora golle makko ɗen ko laaɓi. Inchallah, haray assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Waaleykum salaam. Xanaa ñu jël suñu papa ji rek, moom tamit mu fas yéene ñu ko tekki rek si olof kàddu yi nga xamante ni rek kilifa gi yëkkati na ko tey. Seen taxawaay si hôpital bi lan la?
Waaw, moom comme ni ko paa bi waxee, dafa am suñuy mbokk yi nga xam ne dañu doon ñibbi la Guinée. Yàlla def na ñu fekkee choc bi, ñoom tamit ñu bokk ci choc bi. Léegi nag Dakar. Waaw, dañ doon ñibbi. Léegi nag ñoom tamit ci choc bi lañ bokk. Léegi nag loolu lañ ñëwoon pour fexe ñi ñuy récupérer corps yi, ñu delloo leen la Guinée. Am na ñi nga xam ne nag Kaolack lañ leen bëgg a yóbbu. Waaw, paa bi loolu la fi expliqué. Waaw.
Tey naka ngeen di dundee ni ni mel?
Métti rek, métti. Kenn nelewul. Sénégal kay kenn nelewul. Kenn ku ne mu ngi koy métti. Waaw, ñun kenn nelewul, amul xale, amul mag, parce que affaire bi dafa métti trop. Mais nag comme que noonu la ko Yàlla dogalee, ñun ñi mënuñ ci dara daal. Ñu jàpp ne ndogal Yàlla rek.
Alors tey soo amoon looy soññi rek ñi nga xam te rek ñoom ñooy chauffeur yi daw si kaw tali bi, message bi lan lay doon?
Ñu def ndànk rek, dawal ànd ak yar ak teggin, xam ne ay doomi aadama la ñu yëpp, du ay mala. Ñuy daw ndànk, xam ni ñuy dawee aussi, parce que choc yi bari na trop, bari na trop. Kon nag chauffeur yi tamit suñuy mbokk la, ñoom tamit ci la ñuy daan seen doole. Mais nag aussi dañoo war a xam ne ay doomi aadama la ñu yëpp, ñu war a def ndànk comme lii bañ ñu dalaat daal, waaw.
D'accord, jërëjëf. Mu ngi noonu, di leen ko jaale en tout cas bu baax a baax. Li nga xamante ni métti na, doy na waar. Alors ñu jël suñu kilifa gi, ñu ngi jaale bu baax a baax li leen dal.
Wa rahmatullah. Haray musidɓe julɓe, en ko waɗi ɗo kon Ko Allah ñaawno waɗay, waɗi. Goɗɗo noon, si Allah no ñaawi huunde, ko tuma o waɗi si goɗɗo yiya. Haray en torondiri yarlagol baŋŋeeji ɗin fof. En torondiri e waajitorgol e waajorgol jamaaji ɗin ka circulation ji. Woni joom koyngal, woni joom moto, woni joom welo, mo ɓe annda laawol muɗum ko honno woni e warrude. Kono noon ko Allah wi'i waɗay kon, o waɗay si goɗɗo yiya. Haray en, ya arhamar rahimina, ya rabbal alamina, en torike yo Allah o hinno, yaafo ardiiɓe ɓen. Barmuɓe ɓen fof yo Allah o ndikkin ɓe. Allahu ndikkin ɓe. Enen kadi yo Allahu dandu en sugu ɗum ka ɓatti, danda en kala julɗo. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.
Jërëjëf. En tout cas ñu ngi leen di jaale bu baax suñu mbokk yi nga xam te ñëw nañ fi. Kilifa yi, ñu ngi leen nuyu. Tey sa taxawaay si buntu hôpital bi ginnaaw accident bu métti bi, lan moo nekk sa kàddu boo xamante ni rek di nga ko fas yéene jëmale ak sénégalais yi lay seetaan?
Na ci Yàlla jagal ni rek, Yàlla mooy si kaddu bu baax, mooy si jëmal bu baax a baax, teert teert Yàlla bu baax, li ndogal Yàlla la. Amul, nekkul saga kenn, ndogal Yàlla rek. Man tam ne fii la ma fekk, man dama ñëwul lool, malaat la indoon fi rek, loolu fekk ma fi, waaye nag maa ngi si ñaan rek Yàlla, lu ci Yàlla def loo xamante ni may leen teerte leen teerte bu baax rek.
Accident bi, bi muy am si guddi gi, da nga ñëw fekkee ko?
Non, fekk wu ma ko, fii la ma fekk laa la wax, fii la ma fekk, waaye fekk wu ma kii bi, waaye dama dégg rek ñu ngi ko wax, ñu ne am na, waaye nag.
Mun nga ñëwaat si accident bi?
Accident bi leerul ma, leerul ma parce que fii rek laa ko fekk te encore demaguma foofu, fii rek laa ko fekk.
Fi mu ne nii boo amoon message booy lancé si ñi daw si kaw tali bi, lan lay doon?
Ah?
Boo amoon message booy lancé jëmale ko si ñi daw si tali bi, lan lay
benn ah nañ def ndànk rek, ñu moytu boo xamante ni boo demee boo xamante ni xaw nga sonn daal, mën nga seet foo noppalu rek moo gën a, parce que booy sonnee sa morom sonnee rek, bu ngeen demee ba yàgg rek lii yëpp mën na ci dal kenn nag mënul da daw moom, loo xamante ni Yàlla doxal moom kenn mënu ko daw. Waaye boo sonnee nag xam nga sa bopp moom, tiyaar nga sa bopp, xam nga sonn nga, man nga moytu rek ngeen seet nooy def boo mucc sa sonn bi taw defoo comme ça.
Ñu ngi lay gërëm di leen ko masaw bu baax a baax. Ñu jege si buntu hôpital bi. Dèjà gis ngeen li nga xamante ni moom ngeen di seen noonu si biir hôpital bi. Mu am dèjà sax ay famille yoo xamante ni ñoom tamit teew nañu. Ku baax, maa ngi lay jaale avant tout d'abord, di la masaw sa teewaay tey si buntu hôpital Thierno Birahim Ndao bu Kaffrine. Lan nga ñu mën a wax tey si li xew si accident boo xamante ni wax dëgg Yàlla métti na lool fa fu mu métti yam?
Dëgg la, ñuy sant Yàlla bu baax ci dogalam. Moom di bokk ak gars yi, di leen jaale liñ bokk, di wax xaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, ndax lii Yàlla rek moo ko sañ. Ah, di sant Yàlla bu baax nag, ndax man sama soxna laa fi indi, mu doon am doom, ma tombi lii. Waaw, métti na lool, dem naa ba fàtte man li ma amee. Ki ma indi woon nag mucc na, waaye dem ba léegi sama yaram dafa daw fi ma taxaw nii di xool doomu aadama yi ni ñuy génnee. Waaw, métti na wax dëgg Yàlla. Di leen jaale.
Nga dëkk, da nga fekkee yëf yi?
Muy fii ci côté Nganda ba lépp laa jógee ñëw fii, waaye dem ba léegi wax dëgg Yàlla kuy julli fii boo fi ñu sa xol dana tooy lool wax dëgg Yàlla. Xanaa di soññ rek li nga wax ci safoor si, ne leen nañ bàyyi xel doomu aadama yi, ndax safoor war na mel ni kuy julli, parce que saf ay doomu aadama wax dëgg Yàlla sa xel nekkul ci ñoom, nekk sa téléphone nekk ci leneen, war nga mën a bàyyi xel ñi sa gannaaw, parce que ay julli lañ, ay doomu aadama lañ. Leen bàyyi xel bu baax ay ndaw yoo xam ne ndaw yu am solo, jàng sa métier ba am ko, am sa permis, normalement war ngaa jëfandikoo liñ la sant. Sant Yàlla bu baax, lépp na dogal suñu borom la, nañ nangu dogal incha Allah. Yal na Yàlla jéggal leen, jégal képp.
Mu ngi noonu, ñu ngi lay masaw di lay ko jaale bu baax a baax, di ko jaale en tout cas sénégalais yëpp. Si fàttali ni également kii di Serigne donc Mountakha Bassirou Mbacké, ginnaaw ba mu diglee tey ji moom tamit ngir ñu jàng alquran, jamono ji sax mu ngi si li nga xamante rek moom mooy donc si alors si Kaolack, si 72 heures yi nga xamante rek war na ko fi am. Waaye tamit xalif général des Tidianes moom tamit ginnaaw. Voilà, ñu ba tey ñu doxantu si li nga xamante ni Ba tey ñu doxantu si li nga xam rek moom moo di alentour bi, yéen a ngi koy gis noonu. Donc Thierno Birahim Ndao de Kaffrine, hôpital régional. Ñu doxantu rek daal di leen dëgtal li nga xamante ni moom mooy kàddu ñi nga xamante rek ñoom ñoo di askan wi nga xamante ni ñoom ñoo nekk fii. Déjà gis ngeen noonu si biir hôpital bi ak ñi nga xamante ni ñoo toog noonu rek ñëw tey jii ngir mën a rek seeti ñenn ñi ci seeni njaboot yi nga xamante ni rek dañoo ñëw xool ci yan situation la ñu nekk, ndax ku ne xam na ne yëf yi métti na lool. Ba métit gi rek foo ko natt, en tout cas weesu na ko lool. Waaye nag rédaction Sénégal 7.com mu ngi koy jaalewaat bu baax a baax a baax li nga xam rek moom mooy population bu Sénégal bi yëpp. Donc si beneen boor bi sax ñu gis donc li nga xam rek moom mooy mbooloo bu takk boo xamante ni moom la ñuy seen noonu, ñu fas yéene doxantu foofu noonu tamit. Ngeen gis ay mag, maanaam ñi nga xam rek ñoom ñoo di personne troisième âge bi, ñoom tamit daanaka di ñëw si hôpital bi. Hôpital bi nag daanaka hôpital bu mun nañ wax sax ni hôpital bu yaatu la si niñ ko tabaxee noonu ngeen di gis. Xam naa du ñàkk sax dinaa intervenir par rapport ak ñi nga xamante ni rek ñoom ñooy kilifa yi. Salaamaaleykum kilifa yi, na ngeen def? Ñu ngi leen di ziar bu baax. Est-ce que mun nañoo seq ak yéen benn waxtaan bu ndaw ginnaaw bi ñu leen masawoo, jaale leen également si li xew, di ko jaale Sénégal yëpp? Lan mooy nekk tey seen kàddu si bi ngeen jàkkaarloo ak Sénégal?
Waaw, ñun de suñu kaddu moom mooy comme li président bi lu mu ñëw fekkee rek, parce que lii moom képp ku ko gis rek dina la nakari. Ñun suñu mbokk moo fi newoon, kenn kii gaañu na, ñaari sax, ñaari ñoo gaañu.
Ñoom ñaar ñëpp ñoo bokkoon si voyage bi.
Maanaam doomam la ak setam. Léegi yaay bi ak set bi ñoo gaañu. Doomam.
Nan ñoom ñaar nuñ tudd?
Léegi kii gaañu nii moom mu ngi tudd Umu, moom ak setam ñoo gaañu. Mais nag ki nga xam ne moo jur set bi, doomam boobu, kooku moom mu ngi fi, waaye ñaari tànk yëpp ñoo damm ak loxoom.
Ñaari tànk yëpp ak loxo.
Waaw, ñaari tànk yëpp ñoo damm ak loxoom.
Ban situation la nekk? Mbaa mu ngi am tan bu baax rek?
Waaw, ñëw nañ daal, ñu ne docteur bi daf ko war a opérer, mais opération bi encore ñu ne docteur bi nekkul fi. Loolu moo ñu xaw a jaaxle.
Xam nga ji docteur bi nekku fi.
Actuellement ñu ne nekkul fi, parce que moom dañ ko war a opérer, waaye dañ ñëw ñu ne docteur bi ñëwagul ba léegi, te moom ci lu métti lay dund fu mu ne.
Naka nga mën a expliquer loolu? Li nga wax nii dafa xaw a daw yaram lool.
Xam nga lii nga xam ne xew na depuis barki démb, barki biig daal, ñi toog ba léegi nit ki sa ñaari tànk damm ak sa loxo, ñi naan dañuy xaar docteur, loolu moo ñuy xaw a jaaxle. Normalement docteur bi boobu actuellement war na fekk boobu mu liggéey ko, parce que biñ ñëwee kii sax, kii suma mag bi moo yëkkati sër bi xool ko, waaye bu mu yëkkati sër bi, tànk bu damm bi dafa ànd ak deret, moom dafa mujj a delluwaat sër bi, mënu ko xool, mënu ko xool.
Loolu daw na yaram. Kilifa gi, ñu ngi lay nuyu, ñu bàyyi la rek nga wax.
Naa leen alhamdulilah, sant Yàlla bu mu bëri, alhamdulilah rabbil alamin, ndax aduna moom lii rek la. Boo ci xasee ne lu ne da nga koy gis. Lii de bu ma judd ak léegi mosuma koo dégg, mosuma koo gis. Xanaa bateau la Joola. Mais bu Yàlla dogalee lii, Yàlla am na, kenn mënu ci dara. Nañ koy disale Yàlla ak yonent ba rek, moo ñu mën a teete, moo ñu mën a def lu ne. Comme suñ dégg naa président ñëw na fi démb, dem xool ko, moom rongoñ bi mu ngi wàcc. Su sakotuma ñun ñi nga xam ne ñoo ko jur. Yàlla nañu Yàlla dimbali, jàppale ñu. Aduna noonu rek la, waaw.
Ñu leen di masaw bu baax, Yàlla na ko Yàlla may tan. Ñu ni bàyyi leen di leen dem. Jërëjëf. Dégg ngeen loolu, en tout cas doy na wàll. Bu fekkee aussi autorité ñu ngi seetaan en direct, nañu jéem a def li nga xamante ni mooy seen kéemtalaay kàttan, ndax ku ne xam na ne li kilifa yi wax tout à l'heure métti na lool lool lool. Ñaari tànk yi ak ñaari loxo yi, te docteur bi ko war a opérer nekku fi. Loolu doy na waar, doy na waar lool si alors si li nga xamante rek moom mooy si réew bi mel ni donc alors réew Sénégal. Alors loolu.